Ba tey mbokk yi, sëriñ bi mu ngi ñuy tere jàkkaarloo nit, maanaam di ko xool muy fixé ko. Te loolu Alxuraan moo ko njëkk a tere. Ndax suñu borom waxam na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ñu damm seenub gis, ndax bëgg moom aw jiwam mooy xool, te nit ki moom dina loo ni jàkk rek xool ko, bàkkaar mën na caa bañ a am bu nekkee lu xaraam, ndax mukallaf moom dafa xaraam ci moom muy xool lu xaraam, loolu moom dëgganul ci kenn sax, dafa rawati nag mukallaf. Loo xool xoolaat ko rek bu yàggee ak cofeel mën naa juddu ca loolee wala laneen lu raw loola. Kon saa yoo gisee loo xam ne waroo ko gis rek, lay teggin mooy nga damm sab gis, muy nga sëgg wala nga noo mën a def ba doo gisaat loola. Ndax xool boobu moom nee nañ kenn du ci bindal kenn bàkkaar, waaye boo xoolee xoolaat moom ñu bindal la bàkkaar. Loola it mën naa maytu jamono ju nekk. Ba tey sëriñ bi mu ngi ñuy digal saa yoo toogee ci ab jotaay, booy jug wala booy toog nga toogin wu tegginu, ndax toog ci jotaay di jug jug ci ñaw, muy ci yeewute wala ak muus, loola jikko yun taamu la. Waaye toog ci jotaay di jug rek ni bëreet jug, amaana ña nga dendal maanaam nga xëpp leen suuf wala maanaam nga loola duy teggin daal, ak doonte foofa amul suuf it lay teggin booy nekkee ci jotaay bay jug, maanaam nga jëfandikoo nii ko sëriñ bi diglee, muy jug ci ak dal ak ñaw, ndax loola mooy teggin te mooy jub ga. Ba tey it mbokk yi, sëriñ bi mu ngi ñuy tere ñuy nelaw ci ñi nga xamante ni nekk ci biir nit di nelaw ci seen biir, mooy ñu nelawul nga bëgg a nelaw ci seen biir, ndax loola duy teggin te mat naa maytu it, ndax yeddaange mën na caa jóge. Sëriñ bi tere nañu ko bu baax a baax a baax, ndax bët moom takkaayam muy la nga xamante ni moo koy fermer mooy buntu suuf lay takkaayam mooy bët. Amaana nga nelaw rek aw ngelawal génn ca yow wu am kàddu, bu boobaa boo yeewoo danga am gàcc, te loola ku nekk xam na ni du lum taamu. Nelaw ci biir nit moom mën naa maytu lool, ndax gàcce dong moo ca mën a jóge, ndax ngelawal wu am kàddu mën naa jóge ci yow, bu boobaa it maanaam da ngay am kersa rek. Kon loolu daal sëriñ bi tere nañu ko bu baax a baax a baax, te tamit mu nekk lu mat a maytu.